Dama laa gëj a gis. Yow daanaka yow te ñëwaay ci kër gi daa bëreetul dara dara dara. Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm waa.
Yaa ngi sant bu baax. Kër ga foofu dara naqarewul.
Maa sant bu baax. Déedéet.
Ah, aji kii tànkam bi gàttal na ko ci kër gi de.
Waaw, noonu la. Xale bu jigéen buy sëy te nekk ci jàmm rek, tànkam daa war a gàtt fu mu jóge. Seet bi tamit wàññeeku te ña koy seeti. Kon duma laa di ko wax fu mu toll di ko perturbé.
Waaye fi nga amee lépp, fi nga jafee sa lépp, foofu waroo fa di gëj kat. Ah
Waaye jàmm rek kay umpe nag sama góor.
waaw, loolu de moom la moom. Te xale yi bu ñu demee bu ñu sëy ba mu commencé neex rek dañ lay fàtte.
Waaye sama waaye jàmbur.
Dama def
Yéen a ngi am jàmm rek.
Ñoo ngi am jàmm waa tànta.
Alhamdulilah, macha allah.
Ñoo ngi am jàmm bu baax. Yéen a njaboot gi ak ñëpp a ngi si jàmm.
Sant sant, macha allah, sant.
Alhamdulilah.
wax dëgg fa Yàlla, li nga fi bàyyi woon rek, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi am jàmm, ñu ngi nekk suñu àjjana.
Wallaay
Waaw, fii moom dara lu dul jàmm rek amu fi.
wallaay.
Dëgg la.
Aka neexoon ceeb nag.
Ah, loolu ngay wax nag.
Loolu moom jooy jooy naa ko ci moom.
Waaw, ba kaay bàjjanam rek la rek. Xam nga rek man xale buñ ma la joxee moom fa ma jaar rek laa lay jaarale. Ndax su ma la mayee rek sama xel dal, du ma am lu may xalaat.
Yow yàgg ngaa togg lu ma pooj loo. Yow moom sa loxo ak loxo yi sax bokkul. Ah, kontaan naa de. Weeru koor gi nga ñëw fi ñëw, wax dëgg fa Yàlla, ku ne bégguma. Ndax yor nit ba mu demal boppam, ba mu mën a demal boppam, am yëg-yëgu ñëw seet si la, wax dëgg Yàlla dara dàq ko.
Waaw.
Tey bu ñu woorul woon boisson yi na taxar naa si de.
Billaay. Ak su ñu ñëwee.
Dëgg la nijaay, li nga wax yëpp dëgg la. Mais tey jii lii bu ma ko deful rek damay tooñ. Ndax tey jii yar ngeen ma yar bu rafet. Xiifu ma, maru ma, raflew ma, yow sama tànta. Wax dëgg Yàlla toppatoo ngeen ma, jooy ma yaay, jooy ma papa. Moo tax tey ma ne woon naa ñëw ma seet si leen ci weeru koor gi. Ndax dama bëgg a dem seeti samay goro. Léegi dama bëggoon pour nga ñëw gunge ma sa magasin boobu nag, sa grossiste bi fee, pour ma jëndal ma ay ceeb ak suukar, affaire yooyu, pour ñu ànd.
Lan kër?
Si sa magasin bi fee.
Ay lan laa dégg?
Suukar ak ceeb, diwlin, ravitaillement daal.
Ak lan? Yow xanaa gisoo ne léegi Sénégal yi dañuy conjuguer verbe jabet nu mu leen neexee? Passé, présent ba ci futur. Ah? Yow nit nga. Yow ma defoon dangay ñëw naan ma bàjjan damaa bëggoon nga xelal ma nan laa war a demee yóbbul samay goro ak samay njëkkee ak samay goro yu góor ak samay mbokki jëkkër ak samay am di jàmm jëkkër suukaru su koor soo xamante ne ni bu ma ko fa wàccee koñ ba wàcc ba zéro ñuy laaj kan moo fi jaar. Nga may waxi suukar ak jabeer nga xam ne attaaya da cee doy ak ndi xëy ndékki. Dangaa bëgg yóbbu suukar rek. Dangaa bëgg yóbbu suukar ko.
Waaw, loolu de laa.
Waa may ma ma ñëw.
Man de xam naa si leen, bu dee mbiru suukaru koor kese la, magasin Dame Sylla bii ay saaku suukar yu bees tàq gis naa ko. Loolu moom maa la ko wax avant moo ñëw.
Ok, fa laa bëgg mu yóbbu ma sax nag, nga xamante ne dinaa fa dugg.
Ndaam de bu dee man du bind reçu. Sa daam magasin maa ngi lay dégg di.
Kon yaa ngi may dégg.
Daam magasin bu dee man du dagg reçu.
Waaw.
Te gàtt gàtt jàng nga sixième ba quatrième soog a bàyyi. Xanaa mën ngaa bind lu ñuy calculer te
Maa la bind.
xam nga lan laa bëgg nga xam ko. Damaa bëgg nga bindal ma sa goro bu jigéen ci laay tàmbalee ndax mooy ndeyi jëkkër. Damaa bëgg ñu ànd marché HLM. Waaw. Xam nga de sa goro tuuti wut. Moom bu doon góor la man sañ naa ko ngeen mu dem bëri ci te grand combat lay am. 10 mètre jasneer ak benn laa bëgg nga bindal ma ko original ba bindal. Sa njëkke premier njëkke bi 7 mètres dina ko doy. Bindal 7 mètres jasneer sa njëkke. Man sama guerre day saf mondial mbaa ba bàyyi ko replier def en arrière. Sa goro bu góor defaral ma ko 5 mètres moom amul nu mu toll. Moom poids am ak taayam yëpp matul 10 kilos defaral ma ko 6 mètres. Sa goro bu góor 6 mètres.
Six.
Waa 6 mètres moom doy na ko. Tollu neen gis naa ko. Fexeel ba bu ci def faute, sa mbind mi yàgg na trop. Buñ fa jógee brodé Marie Gueye bi ma def marché Zinc nga ma ci doy. Ñu jënd fa. Buñ fa jógee ñu dem ca jaaykatu cuuraay ba. Lu xam nga dox daje. Lépp a ngi ci biir.
Xam naa ko.
Mbëkkante ngi ci biir dox daje. Maasente beeg lépp xeetu dox daje daal ñaari pañe laa ci bëgg te bëgguma pañe yu ndaw.
Ñaar.
Ñaari pañe, benn bu nekk sa goro am benn bu 10,000 bi laa ko bëggal. Sa njëkke bu 35 000 baax na ci moom, mu amagul jëkkër. Moom lu mu am doy na. Ñaari pañe bëgg naa nga bindal ma.
Deux paniers.
Deux paniers, 50 000 ak 35 000. Man mentalement laa la koy jox, 85 000 la may jox pour le moment. Ki des nag jaruma la koy wax, bu ñu demee lu ma sant ni lii war naa ko cee doon dinaa ko ci bind. Totaleel ma loolu ñaata la.
Lii moo dikkee 550 000.
Ah, lii nag moom waaw, xam naa bu ñu demee yu sew sewaan dina ko arrondi 600 000. Lii laa bëgg. Ñu dem wane suñu bopp. Day bëgg maa topp ci kàddu ak dinay suukar weñ ñi topp ma période tàngaay bi weñ ñi di la topp sàkkale ñeeg lu ne lan laa koy doyee. Ma téye ko sama bopp balaa nga cee changé dara. Waaw kay.
Waaw, baax na. Li ma programme woon matul, xam naa lu ma suukar ak affaire yooyu lan laa programme woon. Léegi bu ma demee dinaa waxtaan ak Moustapha mu doole.
Moustapha jarul waxtaan ak Moustapha, sa papa mii toog xanaa gàtt gàtt dina benn 40,000 dina ko ci participer. Ah, ak man lu ma am ñu boole ci def.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ndax man bëggoon naa wax waaye fit gi laa amul woon. Maa ngi ko doon waaj de, fit gi rek laa amul woon. Comme que nag woo ngeen ma ci rek naa wax li ma xam. Aji kii li mu koy digal nii mënu ko de, ndax bu fekkee suukaru koor kese yow li nga indi tey ak la ma xam démb bokkul. Suukaru koor gi xam nga lu taxoon ñu ko daan def? Defar mbokk gi, rafetal, feddali kóllëre. Comme ni nga daan def sax léeg-léeg nga togg cere ju baax envoyé ma ma lekk ba kii ñaanal la. Waaye suukaru koor rek nga war cee def plus de 600 000. Ah, wax dëgg Yàlla, bu fekkee loolu la aawoy jël na loo xam ne nii wax dëgg Yàlla nekkatul teraanga, waaye lii xeex la. Boo ko mënul bu ci dugg.
Eh.
Man mii seen di yaay de si kër yi tàng jër laa ne.
Wuyu ma, mën def ñàkk mën def. Nee naa la suukar koor si maay ki koy joxe ba mu neex. Joxew ma fi suukar, joxew ma fi ay ceeb. Nee naa la fii jabet bii li lëmbe réew mi ñu koy conjugué nag à n'importe quel imparfait, présent, futur yëpp ñu di ko def, moom laa deful. Dama ne ay teraanga laay joxe ba mu neex. Gis nga fii ku ko mën def, ku ko mënul baax, dama ko mën te dama koy def.
Comme que mën nga ko kay, man bul ci xool sama poos
Dama ne yaay kii joxe 200 000 yi.
Waaw, baax na, maa ngi ñëw dem.
Maa ngi dem.
Maa ngi dem waa.
Bu mënta ñàkk daal li ma lay conseillé mooy bu fekkee dem na pour joxe ko mënta ñàkk na nekk ci catu fin koor, waaye nii nii moom li mu mën a moom bariwul. Nga nuyul ma sa borom kër.
Waaw, dina ko dégg waa.
Jërëjëf, jërëjëf, nga góorgóorlu.
Tante, maa ngi dem.
Waaw, nuyu ma ñëpp, dinañ déggante téléphone.
Waaw, ndeysaan ndeysaan. Aji xale bi nga xam ne bu dee góorgóorlu bëgg a defal borom teraanga mu ko indi, waaye ñëw fi pour du ko du jox ay 1 million ak ay 500 000. Yéen aawa yi lii ngeen jëlee.
Dama ne kii ba mu sëyeeg léegi at la bu nag ne fekkoon mu am doom kon dama fay dem def samay teraanga. Comme Yàlla gu fa dogal gu fa teraangay doom nag ma dogal na fa teraangay koor, maay ki yóbbu suukaru koor ba mu neex.
Patientel fii ak déwén mu teg moteur am doom. Ah, yéen aawa yi de
Yow dégguloo ma de. Sa bouton yu bari yi mel ni gendarme. Yow damaa mënta may jàmm, man damay terle, damay terle ji de, mënoo maa téye nag.
tey nga koo xaar rek te xam ni weeru koor gi 30 jours nga war cee jël 600 000 def ko ay teraanga ak yooyu. Ah, bu fekkee aawa yëpp leen rythme bii leen jël, góor ñi naan faatu fa Yàlla.
Ñu suul leen fa Yàlla am.